Di nuyuwaat bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme, kontaan ci ni ngeen ñuy toppee suñu journal fait divers mu di Xalaas, lundi ba vendredi. Mamadou Ndoye Bane.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee. Ana may boy?
May boy dañ leen embouteillage bi côté.
Ah, ne ko ma teelu jóg.
Fu Yaasin nekk bii ba am na buy tegee ci kaw.
Bii nii, waaw, ñetti xob la.
Ban bii jekk na de.
Ñetti xob la, ñetti xob la.
Ban bi rafet na de.
Non, ñetti xob la, ñetti xob la.
Xam nga bu la ci Yàlla xiiree nag, ndaanaan ngay doon.
Non, ñetti xob la. Man maay mën ci bii boor ak ci bee boor, tri boor ak ba boor.
Ban bi xàmmee naa ko.
Boo ko xàmmee.
Ba ngay tudd moom nga solo.
Déedéet, déedéet, ba may tudd bu weex laa solo.
Ah, dama doon seetlu rek.
Am beneen tudd ngay wax.
Ah, dafa mu ma yëgul.
Ah, déet.
Yacine, wanal wanal wanal.
Non, Yacine dafa soxor rek.
Kii nu tëti waa Facebook bi ak Waaw.
Su ma solee yu bon. Yacine génne ko, su ma solee yu baax, Yacine daaj koy kii.
Mais ban bii foog nga jox ma ko.
Non, non, bii.
Ñun waa Ngaabu dañuy màggal le 12 samedi bii di ñëw.
Waaw, bii nag couleur Couleur APR la de, xaw ma ndax bëgg nga APR am déet.
Téye.
Couleur APR la de.
Baan baax na.
Couleur APR la de, xaw ma ndax bëgg nga Ah, moom la de.
Baan baax na comme tudd nga ciy couleur rek baax na. C'est vrai que kii la baron beige marron.
Waaw, léegi su fekkee neexu la moom dara, bàyyi ma jox ko ñu mu saf rek.
Mais uma neexuma de, fi nga ko jaarale moo tax ma ne la baax na.
Ñëw baa jekk de.
Waaw, ñëw bi moom rafet na. Passe partout.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo gi bu baax, baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax, maa ngi lay ziare, di ziare ban. Di ziare auditeurs yi ak auditrices yëpp ak internautes yi.
Kanamu abaa gi neex na xàmmee, may leen ko ci embouteillage mu ñëw. Waaw. Devoir l'appel, ma ne ko le devoir l'appel.
Ne ko gaay. Mooy la ma sama mbokku policier ba defoon.
Waaw.
Xalaas yi bëgg a commencé, ma tardé, mu seen ma rek taal moteur bi def sirène bi.
Déedéet.
Waaw rek jiitu ma topp ci. Man waaye ñun ñëpp dañuy déglu xalaas, dawal gaaw.
Looy wax ni?
Waaw, indi ma ba fii.
Ban nag indeeti nga coow ci réew mi.
Ah.
Lay la xëy la.
Lan la?
Ban loolu waroo ko woon a wax.
Ah, bañ a wax.
Ban indeeti nga coow ci réew mi.
Yow, xalaas institution la.
Du lépp la ñuy wax de.
Xalaas institution la, waa réew mépp a koy déglu. Su ma naree tardé, gendarme yi gis ma wala policier yi gis ma, dañ may escorte yóbbu ma, parce que xalaas su tardé dana am dëkk bi ñoo xam ne dañuy feebar.
Du lépp la ñuy wax de.
Non, waaye nag.
Bu dee da ngay caaxaan te nga ko préciser fii. Ba
Président, mais dëgg laa wax.
Ah, kon baax na.
Ndiaye.
Waaw.
Mooy yow, man ñaata yoon la ma gendarme yi, policier yi escorte yóbbu ma fu ma jëm. Pour lan ma koy nëbb? Je suis un citoyen, te loolu dama cee war, dama ko métti, te xalaas sax, xalaas sénégalais yi ñoo ko soxla. Su naree tardé, su amee ku ko mën a régler, da koy régler.
Ah.
Ah mooy loolu jarul nëbb.
Kon baax na.
Ah oui, waaw. Nga dem soo doon dem ngaabu dañ lay escorte.
Man mi.
Mais et puis seen ndoy ba ah.
Man benn yoon la ma sirène mës a jiitu te campagne électorale ma topp ci convoi bi di couvrir campagne bi. Boobu de laa mës a dégg riirum sirène.
Ah, man de dañ may
Voilà, ma topp ci convoi bi di couvrir campagne bi.
Waaw.
Boobu laa mës a dégg riirum sirène.
Man de léeg-léeg su may dem Pire sax ñu yóbbu.
Moussa ko dégg, Moussa ko topp benn yoon.
May leen ma ma gërëm partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, doore ak SIPEX, mu di comptoir commercial de SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal.
Waaw.
Ñiy defar cahier espoir yi, cahier yi gunge élèves yi ci ren, déggu leen problème fourniture fenn.
Dégg moo ko demoon.
Parce que waa SIPEX ñu lijjanti lépp ak ay cahier yu baax, cahier espoir, cahier yu garantie, cahier yi lay tàggale ak ay protège, cahier yi mën a yàgg ak sa doom année scolaire bi yëpp, du xotteeku, du froissé, du def dara ndax ni ñu ko liggéeyee. Cahier espoir yi SIPEX di liggéey, LPM Bourguiba dañ koy jaay, LPM Sandaga, Colobane, Tilène, librairie papeterie Mohamed bi nekk Kaolack ak GBS bi nekk Kaolack, waaye bi nekk Mbour, Hello partenaire fii ci Ndakaaru en face université Cheikh Anta Diop de Dakar. Lépp loo soxla ci wàllu fourniture scolaire, matériel de bureautique wala informatique am na foofu. Ay sénégalais 100% taxawal boobule entreprise di ci liggéey lu am solo, ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di plateforme transfert d'argent bu mucc ay bii di Wave.
Ñoo fi mën de.
Wave maa ngi la doon wax yu baax yi nga xamante ne moo ci nekk.
Du ñëpp télécharger Wave ci Play Store bi.
Te yomb naa xam, nee nañ boo ko bëggee gis rek toppal pingouin bi, mooy loolu lay indiqué.
Man saa waay dama ciy dugg. Xam nga xaw ma ko woon. Waaye expliqué nañ ma ba ma kii ko.
Ba nga nekk ca.
Ba ma nekk ci, et puis dafa yomb.
Njariñ kese la, nee nañu.
Waaw.
Frais d'envoi yi 1% la.
Waaw.
Maanaam booy déposer wala ngay retirer ci sa compte, doo fay dara. Mais booy transférer xaalis, 1% ngay fay. Bu ma gàttalal la ko, maanaam 1000 boo transféré, 10 dërëm nga cay fay ci frais yi.
Xam nga ne loolu.
2000 yoo transféré, 20 nga cay fay.
Waaw.
20 000 pour yéen ñi am xaalis, bu ngeen koy transféré di ko yónnee pire ak yooyu, frais yi 200 la.
Waaw.
Na ñëpp dem télécharger ji Wave. Tey def seen transfert d'argent ci Wave. Wave a ko yor tey fi mu nii atum 2021 ba 2022. Wave moo fi ne.
Leneen lu ñu ciy teg mooy boo nekkee France, Italie, Espagne wala États-Unis, bëgg a yónnee say mbokk fii xaalis, da nga koy transférer gratuitement, amul fay.
Waaw. Waaw. Yomb na, gaaw.
Kooku mooy Wave.
Waaw.
Yeneen i leeral ku ko ci bëgg da nga leen di woo.
Nañu Wave.
Da nga leen di woo ci 200 200 600.
Wave moi.
200 600, disponible 7 jours sur 7, 24 heures, de 8 heures à 22 heures.
Wave moi.
Wave.
Wave moi.
Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di saabu Fanico. Yàgg baax yàgg gën. Saabu Fanico, sénégalais yi xam li ci nekk ba tax duñu ko weccu ak dara. Saabu bi disponible na foo dem mën nga koo am, gaaw na xëpp, gaaw ci setal ba pare di ba bàyyi xet gu neex. Loolu mooy saabu Fanico. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal gërëm leen bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak ñun, ni ñuy jàppee ci xalaas, di partenaire bu am solo CCPS. Ak ay bagages am yu baax yi mu indi, lépp lu jëm ci tuyauterie, plomberie, matériel irrigation, joxal demal jokkoo ji ak waa comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ña nga rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Fleurus angle Grasland. Ña nga rue Tolbiac angle Faidherbe. Boo bëggee woo leen ci 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste sanitaire fii ci Sénégal. Ñu doxal.
Waaw, ñu doxal.
Lu ma gis Mati Thiam.
Mati. Mati mii.
Man pour man Mati Thiam.
Paas Mati Anen la dëkk.
Anen.
Waaw, xalaas yi den ko dugal ci 150 17 17.
Waaw, mooy 150 17 17.
150 17 17.
Am nañu également page Facebook boo xam ne c'est Xalaas l'officiel.
Xalaas officiel.
Waaw, foofu maa ngi ciy gis yu garaaw yoo xam ne dinaa la ko yónnee.
Ay bagages, waaw, yooyu am na ci Waaw.
Am na it compte Instagram.
Compte baa ngay dox na.
Xalaas RFM l'officiel.
Jaajëf.
Compte Instagram la Yacine, concurrence wu ma la de, dañuy defar suñ bopp rek. Yow plateforme Waaw, mi ngi noonu.
ñoo fi jiitu sax.
Di Njugo Ndiaye, moo nami Njugo Ndiaye. Kii Anen la dëkk, dafa am dëkk bu tudd Anen. Maire bi maire la, dafa feebar, féppay métti. Dafa feebar, nekk ci benn néeg, papaam gaañu. Avant papa ji di gaañu nag, da ko am lu mu ko may ci lim ma wax. Da ko may kër. May yeneen doomu baayam yëpp kër, maanaam paa bi dafa mel ni ko miraas boppam bàyyi ko.
Soog a dem.
Waaye ba mu demee nag, coow la commencé.
Bi papa ji gaañoo.
Waaw, ndaw si mënulul boppam dara, lu mu def dañ ko ko defal, dafa feebar. Waaye li ko papa ji bàyyeel, doomu bàyyee dañ ko bëgg a nangu.
Ëpp na wax.
Déglu ko.
Man Mati Aan maa lay nuyu. Maa am problème fii ci Aaneen. Damay génn wàllum ni photo yi mel ni laa mel. Gis nga tànk bi ma yor noonu am na lu mat 30 te fexe ba wér, ma boole ko rhumatisme boo xam ne bu ma dikkalee duma xam guddi laa ne duma xam ba 6 weer yu ne ma soli deret. Sama papa dima faj dima faj ba màgget, amatul lu ma faje. Mu am ay këram, kër gu ne mu jox sama doomi baay génn, jox ma génn. Mu génn àddina, samay doomi baay dëkk ci seeni kër, nara ñëw nangu sama kër. Ab taawam jox na ko kër, mu nekk fa jabaram ak doomam. Ñoom nag ñoo bëgg a jël sama kër, féetewoo ko ne mooy seen wàll. Te sama papa ma ko joxoon ni ma bitig bi nga di si dimbandiku, ndax mën amatuma doole liggéey, mënatuma laa faj. Waaw, nga di si dimbandiku, di si jaay, di si dimbandiku. Saa yoo waree soli deret nga dem, saa yoo waree defi rendez-vous nga jëli ko. Man weer wu dee ma jëli rendez-vous, docteur bi seet ma. Waaw, métti na, tar na, te gisatuma sama papa, te sama yaay da moom it dafa màgget. Su suma si kenn ku ma mën a dimbale mbaa nga mën maa jàppale. Gis nga nii ma mel, waxuma la tànk bi da, waaye méttitu yaram bi dong. Tànk bi moom bu dikki fii dama koy yanu. Te kooku di taaw bi ba nuy miraas, moom moo wëri miraas katam ba andi ko. Miraaskat bi miraasul ni cel, moo mën na ca digg baas ba ne doomi baay yi si des, ñetti doomi baay lan ni bindal diw fii, bindal diw fii, man maay féetewoo bitig ba. Ñëpp ni ay kii waxam bi fu mu ko teg. Coow la jàpp kaw ak suuf. Miraaskat bi ne miraas bi dafa am coow, ni pëlëm pëlëmal ko ni cel. Te man booba dama feebar. Ma Yàlla tegee métit bi, mboolem dëkk bi gisuma mbindiif mu fi nelaw, dama yuuxu ba so sama baat jote ba nu uti uti oto yëpp ma si yut mor bi, ma samp may bitil, ma soog a mën a nelaw. Dem naa ba opéré naa, amatuma njariñ. Métit wudul wu ginne nduy baan daj naa ko, amatuma njariñ. Sama papa màgget na, bëgg fan yii la génn àddina. Sama ñoom yaay bi ñuy bëgg a tabaski te sama papa génn àddina. Sama doomi baay juuju na taxaw sa digg mbooloo ma ne bind leen ma bitig, man maay féetewoo bitig ba. Te man uma fu ma jëm, uma fu ma jublu. Sama papa da leen a joxoon ay kër kër, ñu nar a jël sama kër boole koog seeni kër. Man may taxawaalu te uma ku ma dimbale, uma ku ma jàppale, uma fu ma jëm, uma fu ma jublu, te uma fu ma dëkk. Moo tax di la laaj ba xam Gis nga sama tànk bi nii mu mel ak nii ma mel. Su ma jógee fii ba ma dee dox, sama loxo bi sax dina laal suuf. Lii ma la wax na moom laa wax sous-préfet. Léegi nag sama papa gaañu, ñu nar a nangu kër gi. Te gis nga néeg bi fi ma taxaw si lal bi mooy sama néeg. Bi ma tabaxee salle de bain bi ci sarax yin may sarax. Gis nga bitig bi ma taxaw, ay tàngal kese laa fiy jaay ak i kuus yooyu, njaay mu amul solo laa fiy jaay. Bi ma ci faraatoo boole kook samay saraxe yalwaan, dem jënd ji ko ay ordonnance, fajoo ji ko, ndax mënuma di te Yàlla rëyu ma. Moom la sama papa xamoon ba jox ma fii. Lii ma lay wax nag moom laa wax sous-préfet. Ba ma demee, xëcc naa, tabax naa fi salle de bain bi, xëcc fi courant, def fi robinet, tabax fi douche publique, ma foddi seng yi, sengewaat ko bala fanaas sama néeg. Sama papa ne ma: "Ndax am ngay muul?" Ma ne ko: "Xanaa ma ñaani muul." Mu ne ma: "Kon ñaanal nga wut ciment def ko." Ma ñaan nu may ma 30 birig, ma daal di koy taf si poto bi, yëkkatee ko ko, jënd ñetti saakoy ciment. Yooyu yëpp ma def ko fi, defaraat sama kër ba mu baax. Sama papa jox ma ko. Yaakaaruma ginnaaw Yàlla ku dul sama kër gi. Ñu nar ma fee dajjati ndax wut maa ñoññantal ak di ma wut a xeex. Loolu doo nga tax ñu def ko, defewuñ ko leneen. Man nag uma fu ma jëm, uma fu ma jublu, ndax uma kenn ku ma mën a yor. Te gis nga nii ma mel ci photo bi, ni laa mel, ni laa masa mel. Fépp dem nan fa, gisuma fu nu demul la daan teg ak fu ne enterré naa. Docteur bi ni sama nu dema dem ba docteur bi ni sama papa: "Kii feebaram mënatula ànd ko nit, mënatula nekk ko nit, génne ko kër gi." Ma ne ndax feebar bi bëggatul burwe te bëggatul wax ju bare te bëggul naqar. Sama papa ne docteur bi: "Kon naa ko yóbbu si kër gu ma am fee." Kër gi benn néeg la ak benn bitik ak beneen magasin kese moo fi ne. Sama papa ne kon naa ko fa yóbbu, ndax doomi baayam yi ci des ku ne jox naa la kër ba nga dem ca. Kon moom naa ko yóbbu foofe ndax amul doom te feebar bi sonal na ko. Kër googu nag tey lana nangu ci samay loxo, jox ma dat nag ni ma wiir wii di ñëw si nan la nar a génne na.
Léegi ñoom, xanaa amuñu ay kilifa yu leen seen baay bàyyeel seen papa?
Xam nga tey jii jaaxle tax mu dem ba ca préfet, xaw ma sous préfet. Xam nga kon kilifa yi mënatuñ ca dara. Da ca am ay nit ñoo xam ni seen baay su deewee dañuy profité di noot seeni doomi baay wala seen Wala ah waaw.
Ginnaaw gaay tàng.
Seen noot, mais bon, moom soo gisee su ma la wanee njaay photo yi ndaw si ni mu mel ak ni bi mu nekk ak li mu occupé sax moo jot a xëccoo.
Mais ñoom xanaa xamuñu ne danañu fekki ka dem.
Ah, c'est que déedéet, li ñuy xëccoo sax, li ñuy xëccoo doyul woon ka dem.
Ah, loolu dem na moom.
Da ngay gis nit ku faatu, doom yi xëccoo, yéen xamuñu ni kii yéen li ngeen di xëccoo.
Lam fa bàyyi doy ko woon.
Waaw, ba muy dund sax doyu koon ba mu ngi doon liggéey pour doole ci leneen. C'est que dama xamatul ndax est-ce que paas bokk ndey ak baay wala bokk baay léegi, est-ce que amate na njariñ?
Boo ko fanaan la rek ku njëkk yow.
Est-ce que am na njariñ?
Sàngal ko ay cëram.
Non, am na ci ñoom am njariñ.
Am na ci ñoom am njariñ. C'est que man dama xam may man daal bara man te damay am ay rakk yu góor.
C'est que mbokk bu baaxee neex na de.
Ah.
Mbokk.
Waaw.
Su baaxee neex na de.
Torop, mais problème man damay am rakk yu góor, man ni ma leen bëggee ak ni ma leen ñeewantale. Et puis da ngay gis ay nit yu bokk ndey ak baay di defante yoo xam ne man daal man loolu damaa maa ngi maa paas ñi ngi doon waxtaan démb ci oto bi.
Démb
Mi ngi noonu.
Man ko man xoolal tey ji man ni ma bëggee moom. Tey ji lu ma gën a soxla ma bakkook moom. Nga gis ay nit yu bokk ndey ak baay demante tribunal di gasante suulante ndax alalu àdduna. Maire bi suñ seetaanee ci biti la jëm.
Amee ça dépend ci niñ leen yaree rek, lépp ca njëlbeen gëla wuy ma.
Waaw.
Dafa am démb genn kilifa gu ma woo wooyo Medina Sabax.
Man la ñu ko woo.
Ah.
Kilifa ga benn sous-préfet moo ma woo ni ma ca dëkk ba mu ne dañ la faa tuddee doom. Doom ja am na 2 at. Da ngay bàyyi ñu waxal la ko.
Waaye doone ma yëng ko.
Waaw, déet, man yëg naa ko, man li man damaa leen gis sa Ñu woo la, yëg nañ ko.
Ñun ñëpp yëg nañ ko kay.
Doom jam 2 at.
Kon naa noonu.
Mag yee dañuy sàmm, waaye gone googee baayam da di ko ginnaaw ab journaliste laa ko tuddee te xawma ko, sama soppe la.
Daa bëgg mu jàng.
Damaa bëgg mu jàng.
Sama
Yor woon sa numéro, xam nga kooku dalaa tuddee doom ji ngir Yàlla. Waru la.
Loolu dem na moom.
Léegi nag doom jooju nag jëli ko fam ne indi ko fii ci dëkk bi.
Fayal ko mu jàng.
Fayal ko mu jàng.
Ah, loolu kay La may def duma ko wax.
D'accord naa ci de.
Voilà.
La may def duma ko wax, alhamdulilah kon.
Voilà, Ndiaye.
Demba Ba bari na histoire de.
Ni mu def dara noonu, ni mu raagee baax na. Noonu baax Noonu baax na.
Loolu nga gis de.
Noonu baax na noonu.
Ndiaye.
Noonu
Demba Ba sax la dama def sax dafa ndaw.
Bu doon Sadio Mané ko def kenn du dégg bantay.
Waaw, noonu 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 ni mu ko defee noonu, man Demba Ba li mu def dama ci ànd di.
Damaa déggul nga wax ci kat.
Non, dama ci ànd. Non, faj na ko.
Faj na ko de.
C'est que su la nit di jëw, su la nit di nettali ay wax yu bon yu ñu lay wax, na nga ko ba, ndaxte tey ji su amoon fula ak fay du koy régler balu moo ñëw. Donc Demba Ba demul di nettali kenn, dafa dem ca ka wax wax ja mu régler ko.
Ca tàng-tàng ba.
Ca tàng-tàng ba.
Demba dana strict.
Non, baax.
Ay ca ñu doxal.
Njaay, kii day sàcc te marché HLM lay sàcc.
Ñoom la xamal ne day sàcc.
Jigéen la, am nañ 30 ans, sàcc na ba tëdd, maanaam li mu tëdd ci kaso suñ ko boolee cumulé mat na 5 ans.
Yow ku la wax ne day sàcc?
Moom moo ma ko wax.
Moom jëm boppam.
Déglu ko.
Tëj nañ la ñaari 2 ans muy 4 ans. Ak yeneen yoo xam ne ay 6 mois 6 mois la. Soo ko calculé yow def nga 4 ati kaso wala lu mat 5.
Def naa 4 ati kaso. Mu fekk sama yaay bi mu ngi dee sama ginnaaw, beneen bi sama mag sama ginnaaw, beneen bi sama papa.
Dem soo daan dem di sàcc yow doo nga daan ànd am bokkoo ci ñooñu ñu daan génn ci vidéo yi.
Vidéo mosuñu ma dugal vidéo. Yeneen marché déedéet, marché HLM mosuñu ma jàpp benn marché, man daa HLM rek lañ may jàppe.
Tout le temps 2 ans yi nga ñaari 2 ans yi nga def kaso yëpp marché HLM la la jàppe.
Même la waaw, marché HLM dañ may jiital yóbbu ma, ñu ne nañ au police ñu jàpp ma sa loxo yóbbu ma. Kañ lañ ma bàyyi grâce si kii bi Tabaski bi, avant Tabaski. Ci laa ñibbi si Tabaski bi ma fekk suñu kër.
Waaw.
Ma grâce naa yi.
D'accord, léegi boobu bañ la libéré léegi diggante bi est-ce que sàcc nga fi?
Déedéet, doom mu fen maa ngi toog suñu kër, sama doom bi lañ fa mayewoon mu sëy ji boobu léegi génn waatuma.
Sa doom yi est-ce que xam na ni dañ lay tëj ndax sàcc?
Waaw, xam nañ ko, sama doom bu jigéen bi daf ko naqarlu. Moom su ma amee problème dafa am kersa ak ku góor ki yëpp billaahi.
Kan da nga am njort tamit ñi la ko def, da ngaa yaa am yaakaar ci ñi la ko def.
Dañ ma ko def lii, dañ ma ko def tonton Ndoye Bane, dañ ma ko def.
Ñi la ko def est-ce que xam nga leen?
Ñaaw ma njort de, xawma leen te ñaaw ma njort. Mais man xam naa ne man nii lii tayu ma ka. Ci sama yaay di dund ba léegi.
Ñaata at nga am?
Am naa 35 at.
Sàccoo or, sàccoo seen kër, sàccoo seen famille.
Man duma sàcc or, man duma sàcc or, duma sàcc suñu kër. Suñu kër ay piis rek laa daan jël.
Léegi soo jëlee piis yi fan nga ko daan jaayee?
Dama koy dem jël mbuur ko si marché yi rek jaay ka.
D'accord, léegi sa yow sa waa famille ñoom ñëpp xam nañ lool ci yow.
Ñoom ñëpp xam nañ ko, ba samay doom bàyyi ma nekk sax xam nañ ne damay tëdd kaso chaque jour, damay nekk kaso, ñoom ñëpp xam nañ ko.
Kon léegi yow sa sàccaan ba jaay ko xaalis bi ñaata la daan toll ak noo ko daan def?
Dama ko daan jël di ci jënd samay doomu mag ci ay ceeb, jënd ceeb ay diwlin yooyu, jëndal ci sama doom yi ah.
Soo demee ci kaso bi su la laajee ñi ci biir kaso bi su la laajee loolu fii ni di nga leen ko wax.
Dama leen koy wax kay, dama naa sàcc moo fi indi. Man directrice bi nekk Tëngéej, man suñ ma yóbboo kaso camp pénal dañ may tëggal convoi ma dem Tëngéej, kaso Tëngéej. Fa laa daan tëdd 2 ans, fa laa tëddee ñaari 2 ans. 6 mois yi, 6 mois yi tamit fële laa tëdd camp pénal laa ko jeexale moo ma bàyyi ñaari 2 ans yi grâce moo ma bàyyi.
Grâce moo la bàyyi. Tëj nañ la ñaari yoon 6 mois, kon daal def nga yow def nga 5 ans ci kaso ndax sàcc. Léegi lan nga bëgg?
Man ku ma jàppale tonton Ndoye Bane naa bëgg, sama sonn instant yi, ku ma jàppale ma bàyyi, pour ma bàyyi sàcc gi.
Waaw, mais puisque tabaski ba léegi sàccoo koy, xam naa ni soo continuer noonu léegi nga bàyyi.
Man dew ma fenn.
Soo yemalee say bëgg daal toog gàtt te gàttal sa tànk, toppatoo sa njaboot, toppatoo sa bopp, defe naa soo léegi gàllaaj gu gaaw la.
Dëgg la kay, man kay ku ma ñaanul rek laa bëgg.
Waaw, mais xam nga ñaan gi nag dafa ànd ak su lu la ñaanal ñaanal te téyewoo sa tànk.
Man du ma dem fenn, ku ma ñaanal ma bàyyi, man ku ma gis bëgg ma jabar, mais man lii daal dama ko bëgg a bàyyi daal. Li ma daan dundee ñëpp a ko xam.
Est-ce que am na ay góor yu ñëw bëgg laa takk?
Am na ñuy ñëw kay di bëgg wax ay doxaan, mais man daal xaw ma lan la.
Mbaa duñ doxaan si nga sàcc leen?
Déedéet.
Waaw, li lan moo leen di dàq?
Ah, xam naa sàcc gi rek lay doon.
Waaw.
Mais moom même nit kii.
Waaw.
Wéyoon na fi siré nga Cees matee nga aneen de.
Waaw.
Mati an mi ci aneen.
Waaw.
Nañ gëstu loolu. Moom même waa ji woyoon na ko fi.
Woyoon na Siré nga Thiès Mate Kon Mati mii ci aaneen.
Matee nga aaneen. Waaw.
Moo am problème kon Mati moomee.
Yow moom sama gannaaw dama laa rus.
Waaw.
Waaye ku ñeme yàlla.
Woyoon na ko fi de.
Voilà, bu ngeen bëggee séddoo ñeme yàlla gi nag ngeen.
Ban ci élément bi.
Waaw.
Ndaw si di sàcc nii.
Waaw.
Mosoon naa fi dégg ñu ne saabu bu ñu sangee néew.
Waaw, loolu kay sax.
Bu ko raxasoo, waaye nag lu ma jaaxal.
Waaw.
Mooy saabu yi ñu sangee néew li daa cher de.
Dafa seer, seer na trop.
De gars yi dañu koy jaay lu cher sax.
kii nii Ni ma ko déggee mu waxee nii.
Waaw.
Fekke naa ñaari yoon jugement.
Jugement moom ci boppam yaa ngi koy wax.
Tribunal.
Yaa ngi koy wax.
Fekk naa ko camp pénal aussi.
Waaw.
Bon, fa laa ci mën a yem.
Waaw, en tout cas tëdd na ñaari yoon 2 ans ak ñaari yoon 6 mois. Xaw ma benn yoon benn yoon 6 mois.
Xam naa bu baax a
Te wax dëgg yàlla, te ku am 30 ans nga tëdd ñaari yoon 2 ans muy 4 ans. Plus benn 6 mois, loolu bari na.
Mais lii dañ koy dindi.
Te jaaxle na de.
Ki mën nañ téye loxo yi.
Ah, ku ko mën a dimbali daal jaaxle na torop.
Ku ko mën dimbal nañu contacter ci 77 150
Torop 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 torop.
Bu leen ko yegg foofu baan, yow xam nga ñu ko mën a dindi.
Ah déet, yooyu.
Man mi waaw, d'accord.
Yéen nañ ci jéem a góorgóor rek jàppale ko.
Ndiaye, xool message ma la envoyé.
Dañ ko jéem a.
Da nga maa yónnee message.
Waaw.
Ban.
Ndiaye.
Ba da nga fa bëgg a teg dara.
Déedéet, lii nii dama leen koy tegal pour suba ngeen déglu ko.
D'accord, may ma tuuti.
Ah.
Waa Bawol montre.
D'abord Bawol montre, waaw.
Dañoo defal waa Xalaas teranga ju rëy.
Mooy montre bi, waa montre bi garaaw na de.
Muy man.
Waaw.
Yow.
Waaw.
Aba.
Ah.
Passe partout.
Lu tax boolewuñ ci technicien bi?
Jox ko sa bos.
Ah déedéet, dañ non dañ koy delloo paas mu delloo ko mu indi ko ba mat. Parce que technicien bi daf bari doole.
Marché du port la ñu nekk.
Waaw. Waaw.
Montre yu yéeme la ñuy jaay, ay verre photo gré. Di def lu am solo ci social.
Am na solo.
Kooku El Hadj Samb la.
Waaw.
Ayca, ñu ngi koy gërëm bu baax.
En tout cas waa ji dafa bari doole, technicien bi dafa bari doole, soo koy defati na nga ko def ñeent. Gaa yi nañ gaare te déglu. Ñi yor oto yi nañ gaare. Déglu. Waaw, déglu.
Jàmm la.
Waaw, déglu rek.
Man sama cas dafa garaaw de saa yi, sama cas dafa garaaw biir. Waaw, ma leen di déglu chaque jour nag. Waaw, xam nga rek loolu moo ma motivé quoi, moo tax ma ni xaaral ma xëy na moom dina am solution si li ma arrivé nii quoi. Man suma soxna dafa ëmb, sama soxna dafa ëmb te nee na du man maa ko ëmbal quoi. Waaw, nee na daal faram moo ko biiral, affaire bu garaaw moom ak yaayam yépp.
Ñëwuma tey de.
Déet, mënoo dem.
Non, tey ñëwuma.
Waa déet, mënoo dem.
Non, Ndoye Bane ñëwul tey.
Émission rediffusion la.
Ndoye ñëwul tey.
Waa déet, mais attends.
C'est à suivre.
Li fu mu xewe?
Fii ci dëkk bi.
Jabaram.
Waaw, loolu Waaw.
dafa ëmb. Te moom jëkkëram ëmbalu ko.
Moom jabar ji ni ko ëmbuloo ma. Mun ko kul ma mun ko sama far yaay ja ànd ca.
Allo présidence.
Allô, président de la République, président du Colobane, Colobane, Sandaga, résidence de la République, Victor Hugo, présidence de la République, palais de la République, muy résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama lépp waxoon naa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor ñaar 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi ndax am kii woote bëgg ci président de la République ko kala waroon ak fa lay woote. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Allo, waaw, ça va, na nga def?
Ça va, sant bu baax.
Moustapha Niass, président Assemblée nationale.
Ah, kon du ancien.
Du ancien booy, bu fekkee da nga maa bëgg a yóbbu ancien nga wax ma.
Ah déet, damay maa ngi tuub tey jéggalu. Lu waral sa woote ci biir palais?
Waaw, damaa soxla président gardien de la constitution.
Non, nii dafa jàpp nag moom.
Dafa jàpp.
Waaw.
Waaw, léegi bu ñëwee ne ko.
Waaw.
Palais bi nañu Assemblée nationale nañu xam ni man seen baay laa.
Waaw, mais foofu.
Non, déglu ma, dama bëgg nga waxal ma ko rek. Nee leen seen baay laa. Parce que am na ci yoo xamante ni nekk jiite leen warta tax ñuy yàgg yaakaar ni man seen morom laa. Surtout booy genre booy jàllo boobu nga xamante ni maa baayam la woon, waaw.
Ma ni Niass.
Waaw, dama waxal ma ko rek.
Ma ni biir assemblée amul moroom ak kii ak yooyu.
Ah kay.
Liggéey la.
Ah kay. Kon nag toi t'as pas compris. Tu n'as rien compris.
Mani.
T'es où? T'es où moo ba pare? T'es où?
Mani Niass.
Waaw.
Xam nga li la waroon mooy.
Waaw.
Yow depuis Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Lamine Gueye sax, est-ce que fekku la dama ni yow li nga waroon mooy jël retraite ndax salaire bi ñu lay fay.
Waaw.
Mën nañ cee fay 20 jeunes wala 30 jeunes ñuy liggéey lu doy waar ci réew mi.
Nee naa la loolu sama compétence moomu ko may.
Da ngaa war a retraité.
Si c'était pas mon compétence
Ñas sa mani sa retraité jot na.
Dama lay wax rek.
Ñas, bindal démission, bindal démission, il est temps que nga démissionné bàyyi.
Je n'aurais pas assis là-bas.
Du ñu may fal ay Assemblée nationale, sama compétence su ku mel ni man moo ko mën a gérer.
Yow da nga fee waroon a nekk di conseiller jeunes yi.
Amul, dama lay wax ne nguur amul retraité, nguur amul retraité, dama la koy wax. Tu n'as rien compris.
Bëgg nga nguur.
Waaw, tu n'as rien dans ta tête. Yaa booy yu nekk assemblée yéen a yem.
Bëgg nga nguur trop.
Waaw, bu ma bëggee nguur loolu sa yoon nekk ci. Yàlla.
War ngaa noppalu de, war ngaa noppalu de.
Nguur yàlla koy def te moo ma ko def.
Bàyyi jeunesse bi nag, bàyyi jeunesse bi ñu jël nag yëf yi.
Nga ne lan?
Jeunesse bi ñoo war a nag jël yëf yi.
Jeunesse si ils sont pas compétents, mag ñoo koy yor. Nee nañu mag baax ni cim réew, rawatina mag ñoo xam ne ñooy gunge xale yi. Man bu ma nekk à la tête de l'Assemblée nationale, c'est tout à fait normal may gunge xale yi. Su ma leen gunge, rag yi dina fa bari, xeex bi dina fa bari guddeeg bëccëg. Am na ñoo xam ne jox nañ ma cër, waaye am na ñoo xamante ni joxuñ ma cër, xamuñ ni seen baay la.
C'est parce que da nga faa yàgg.
Diallo la maag seen baay la woon.
C'est parce que da nga faa yàgg.
Boo fa yàggee, dama ne yàgg baawul dara, yàgg baawul dara. Xama tax ma yàgg, sant Yàlla bu baax a baax. Yow nga puuc sa làmmiñ boobu, Yàlla naa fi gën a yàgg. Bu ma catu doom, bu ma catu.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, sa yoon nekku ci bu ma yàggee, bu ma yàggul, bu ma catu.
Waa léegi sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy Yàlla nga génn ci palais bi, te dinaa woo Macky, dinaa ko mu génn la ci biti, te nee ko bu assemblée seen bàyyi la, nañ ma respecté.
Ah.
Waaw.
Baax na, jërëjëf. Wuy ma.
Waaw.
Votre correspondant.